Mais grand, jamono ji làmb yi yàqu, ñu programme ñaari mbër, mbër yi bëri topp ci ginnaaw di xaar bésu làmb ji. Ñu ne grand combat bi yàqu na. Léegi yow, mais xalaatoo mbër yi ndaw yi toppoon ci ginnaaw lépp dem sax uti sër, ñoom fan lañ jëm? Mais est-ce que amoo solution bu làmb yi mbaw mag yi yàqootee, ñu jéem ñu ndaw ñu jéem ne uti solution bokk?
Ah si, parce que chaque jour relève dafay am. Parce que nit ki dafa war a sóoraale.
Si.
Yow yaay dogal, mais Yàlla mooy dogal.
Dëgg la.
Waaw, li Yàlla dogale nag, boo fekkee nga sóoraale nag, nga puus boobu ñëw indi jël bële puus ko ba mu am jot.
Ba mu am jot.
Waaye doo raje làmb ji.
Mais moo fi am, boo seetloo ma combat Modou Lo bi yàqu na, nga mbër ndaw yi waroon bëre. Bëreetunu. Fi mu ne bon, yeneen combat.
Mais kooku da nga war a dutaat beneen combat.
Teg ci kawam.
Parce que xam nga, li yàq léegi mooy date yu sori yi. Mais dañ daan bëri samedi, vendredi, dimanche.
Mooy yàq làmb
Koor sax dañ si daan bëri. Koor dañ si daan bëri balaa ñuy dog.
Ci biir koor gi.
Si biir koor gi balaa ñuy dog.
Xanaa mbëri doon yoon woor.
Ah, doon woor, mais balaa ñuy dog am na si ñoo xam ne day woor bëre. Balaa ñuy dog làmba ja jeex, ñu ñibbi. Arène sénégalaise bi amul woon ay petit combat. Man bëri naa fi, dañ daan ñëw ñu jël ngembe yu jox ñu ko.
Kon jaar nga ci làmb.
Man bëri yi mënuñu maa daan.
Déedéet kay.
Barki.
Non, mu ñu la woon a daan.
Non, ba léegi.
Mbay booy bëri na doole de.
Barki Mohamed, ba léegi lu leer laa lay wax. 5 du matin laa yeewu di entraîner. Di def affaire avant 400 laay def. Di dóor jàkk sukki 1000. Non, lu leer laa lay wax de.
Loolu neex na, mbay.
Non, tontu ma, faalewu ma booy sax.
Déedéet kay.
Leer laa lay wax.
Déedéet kay.
Sama dama ko tenir. Bu njëkkoon dañ daan tëbal booy yi, amuñu condition, amuñu coffre. Amuñu rapidité, xamuñu fan la ñuy dóoree, du ñu liir mbër. Man dama mën a bëree. Laaj ma Tafa Gueye. Gueye Camara dàqoon bëre Fass, man rek ko daan. Kooko mën a bëree.
Kon mbay mbër la woon. Wala Mbër bon, da nga doon mbër mbëru nii quoi, mosoo dugg ci làmb bëre.
Gueye Camara. Maa ngi doon bëre si mbappat yi. Sama premier jabar si làmb lan ma ko may. Mooy yéen.
Déedéet kay.
Mais yow amul mbër mu ma daanul fi laa la wax nga naa ma lan ni.
Ah bon, kooku xaw ma koon ci yow.
Tafa Gueye daf ma sa mën a daan. Tafa Gueye. Ooy, yow lay wax ni. Nit ñi xam nañ ko.
Man da xaw man jaar.
Non, mënoo ko woon xam, mais dama ne la laaj ma ñoom Kateek, ñoom ñëpp xam nañ ma. Ñoom Birahim Ndiaye, ñoom ñëpp. Tubaabu Joor.
Tubaabu Joor.
Ñoom ñëpp.
Si Yàlla si.
Nit ku baax.
magu Baay Magu Baay Fall.
Waaw, nit ku baax.
Dëgg la.
Waaw, donc du sekk bi ma koy daan mi ngi nekk 140 kilos. Du yaay kat Bi ma koy daan.
daan ko. Dëgg la.
Mi ngi nekk 140 kilos. Wala nga laaj ma ay ñoom Balla Beye numéro 1. Voilà.
Waaw, ndaanaan a ngoog.
Waaw, ndaanaan boobu boo demee danaan la kii mooy champion. Loolu la may wax. Kon donc ñooñu.
Mais grand Mais promoteur léegi nii tëggee làmb ji, jël benn mbër jox ko ay 4 combats, 5 combats. Te écrit boo dem fekk fa 1000 mbër.
Waaw.
Mais est-ce que promoteur ñi ngi man surtout nag li ma gën a métti ci làmb ji, dama yërëm mbër yu ndaw yi. Ndax da ngay dem seeti mbër mooy la sama lépp dama ko wekk ci làmb, mais day toog ñetti saison du sëgg. Ñu jël mel ni mbër mu mag jox ko ay ñeenti combat, maanaam làmb ji daal am fu mu féete. Te jàppal na nag mbër yi ñuy jox làmb ji ñu ngi jeexal. Xaw ma xam nga jël, xaw ma xama ci loolu.
Da nga naan nit ñi xam nañ ko.
Waaw kay, loolu dama ci yem trop ci loolu.
Bon.
Waral loolu.
Loolu moom laa lay wax. Dama ne la passant bi ñu def pour long voyage. Bi nga xam ne day def durant boo xam ne pendant 6 mois. Amul woon. Lamb yi dañ daan def mbër yu ndaw yi ak mbër yu mag yi. Mbër bu mag bi mën naa bëri dimanche bi. Ba sa topp ñu tëggal ko combat. Parce que yaakaarul woon si sëriñ.
Dëgg la.
Si entraînement am la yaakaar. Ak wóolu boppam mën a bëre. Kon jarul temps bu ray be bu ngande be.
Jaru ko woon.
Jaru ko.
Jaru ko.
Temps boobu nag day mel ni ñii war a génn wala ñiy bëre du ñu bëre.
Moom moo ma yëm de.
Bon, donc léegi bu ñu jëlee làmb ne dañu mën làmb mën a bëree, du ñu jël temps bi nga xamee nag pendant 6 mois, 3 mois ngay toog di entraîner, kenn du fa bëree. Ban sens la?
Amul sens de.
Nit ñi dañuy nemb làmb, mais dañu rey làmb.
Lamb dafa dee fi mu ne nii.
Dafa dee.
Dafa dee.
Te làmb warul dee.
Déedéet.
Parce que làmb nag mooy suñu cosaan.
Mooy suñu cosaan.
Parce que bu njëkkoon ba pat mi ngi commencé 9 heures. 1 heure, 2 heures mu tas. Boo ñëwee bëri ba naaw ñu ne champion fa lay jógee. Waaye léegi yow boo ñëwee boo yee ngay yebal sol sa kii te champion yi mu daan champion da ngay bëri mbapat. Jóge si mbapat bi dem, dañ daan jóge fi dem Caaroy, dem Pikine, dem Ginnaaw Raay, dem Ngor, dem fu nekk bëri ji ñëw taxaw. Bu subaa ñu dem entraînement, guddi gi ñu demaat bëri ji. Mais kooku da ngay am coffre.
Da nga am coffre.
Mais mbëri léegi ko si tëggal léegi nga gis ko muy xoox.
Mu sonn.
Tekkil ma téere yi, sama sit bi baa ngi arrêté. Kon donc amuñu coffre, mënuñu bëri.
C'est ça le problème.
Tamit CNG.
Waaw.
Jekki-jekki di dagg mbër yi loo xamante ne, mais dagg googu moom maanaam fu muy féete ak fu mu jëm, ndaxte li may laaj damaa xam ne yàgg nga ci làmb te fekk nga dem fekke tey.
Waaw, ñun nag. Soo dee wax Waaw, parce que làmb.
Dañuy wax li ci làmb rek.
Soo dee wax loolu, bu njëkkoon amul dagg mbër. Bu njëkkoon amul avertissement pour mbër. Dañ daan bëri ba génn si biti, ñu indiwaat leen. Parce que làmb la ñu wax.
Làmb, waaw.
Te làmb da ngay bëri di dem la ñu wax. Parce que bu njëkkoon, parce que génn génn yu bari yi moo tax ñoom ñu def seen création. Parce que ñoom ñi ñëw léegi ñoo def création pour loolu. Kon donc CNG moo def loolu, mais loolu amul woon si làmb.
Dëgg la.
Làmb kenn mosul avertir.
Dëgg la.
Ñaari punkal yi yu bëri ba génn si biti. Wala gu dóor kenn ba mu daw génn si biti. Ñuy dewaat ko na ko da ngay bëri.
Dëgg la.
Mu ñëw bëri ji. Mais kenn du ko avertir.
Dëgg la, loolu nag daal bokkoon na ci li ma jëm trop.
Waaw, ba pare quatre appuis amul woon.
Amul woon tamit ci làmb.
Da nga daan bëri ba daanu. Wala léegi buñ dee dindi quatre appuis bi, mooy ko quatre appuis la war a dindi, parce que duñ la fay ay millions nga ñëw dóor quatre appuis rek ñu bàyyi la.
Dem.
Parce que coup bi léegi buñ ne la boo wëree ndomb bul dóorati, bëri leen.
Dégg naa ko ci làmb.
Non, boo wëree ndomb bul dóorati, bëri leen.
Mooy li mooy de moom looloo rafet.
Waaw, mais nag yow nga wër ndomb ba mu doon ñeenti kii rek nga ne arrête, ngay téye di dóor. Mooy Parce que yow mi nekk si ginnaaw yaay gën a am pënt.
Loolu du yoon. Si.
Waaw, donc léegi boo wéyalee nit ki dëj ko mu toog jógaat jóg, bëri leen. Waaw, boo waxee ñu ne quatre appuis si ñaata million, ay millions zéro minute, non, amul sens. Nanu bàyyi quatre appuis, amul si làmb.
Ah, en tout cas làmb de.
Léegi su nit wëree nit ndomb, ñu ne ko bul dóorati, boo dóoree sa quatre appuis ñu ne la bëreel ba ko ngay daan, waaye bul dóorati. Kon donc tant que yaa ngi ko wër ndomb doo dóor, da ngeen di bëree.
Dëgg la.
Waaw, boo leen bëree ba na bàcc, kenn dina daan.
Mooy loolu.
Ah, mais quatre appuis rek ñu la bàyyi, mais parce que lu tax ñu naan bàyyi, parce que bëgguñu la ñu fekk la foofu di la dóor. Waa léegi nanu bàyyi dóor bi. Mais quatre appuis bi amatul. Làmb neex, waaye yow ñu fay la ay millions nga ñëw ne tax rek ñu leen nañu dem. Loolu.
Non, doon doontul làmb.
Loolu du làmb.
Doontul làmb.
Waaw, léegi loolu la ñu war a dindi. Avertissement yi tamit, parce que mbër yi génn di génn di bi di làmb ji yàgg, loolu moo tax ñu indi ko. Waaye bu loolu amatul woon, kenn du ko indi.
Kenn du ko indi.